Mooy bi ngay wax ci wàllu askar, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkoon na ko doomam. Fekk doomam kat da doon sàkku ci moom lu ko dimbali ngir mu am lu ko jàppale daal ci wàllu këram. Comme ni ñu ko xamee ci suñu mbokki jigéen ñi, léeg-léeg ñu nekk ci kër yoo xamante ni liggéey ba dana bari, léeg-léeg mën naan sax seenu wér du demee noonu. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam néewu ko waroo liggéey, néewu ko nangam, waaye nag am na lu mu ko wattile, waaye gën koo soñ ci liggéey bi. Loolu nag dafay wuuteeg li ñuy dégg suñu jamono ji, mel ne dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne lislaam kat santul jigéen muy liggéey liggéeyu kër wala di liggéeyal borom këram, ñu mel ne togg yàgg yàgg ak fóot yeeg baasa. Loolu nag lañu ci doon question, ndax loolu moom dafa mel loolu lañ xaw a dégg sax ci sa dars bi. Loolu lañ bëggoon ay leeral.
Waaw, seen sëriñ, comme ni nga ko xamee rek, tontu boobu moom mun naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu nañu ko, ndax tey bu doon jigéen dara waru ko ci biir këram, jigéen togg waru ko ci këram, fóot waru ko ci këram, wala leneen waru ko ci këram, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon du digal lii doomam ji nga xamante ni nee na daggit la ci man, muy Fatima, bokk ci doom yi mu gën a bëgg.
Macha Allah.
Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Macha Allah.
Kon danaan ko boo demee tegalee say tànk, ndax yow li nga xamante ni yaa ngi koy defal sa borom ko muy Alioune waru la. Kon loolu la koy wax. Wante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ut ñaan goo xamante ni moom la koy jox pour lan? Ñaan googu da koy dolli force boo xamante ni tey jii bu liggéeyee ba tëdd jot mu wax ko, bu yeewoo yaramam day daal di oyofaat, mu nekkaat en forme, mun a gérer waat këram.
Macha Allah.
Loolu kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñuy won ni jigéen moom moo war a yor kër. Ba tax na Fatima, papa mënoon na ko utal si jaam yi nga xamante ni, ndax parfois daan na am ay jaam yoo xamante ni da koy jël di ko séddale. Mënoon na ko cee jox, wante jox ko, da koo jox lu gën li nga xamante ni moom mooy jaam boobu. Lu gën li nga xamante ni moom mooy, mun naa ni comme ni nga koy wax suñu jamono ji, mooy jànq wala booy. Muy subhanallahi 33 fois, walhamdulillahi 33 fois, allahu akbar 34 fois. Ni ko heure boo xëy, heure booy tëdd, bu ko fàtte na nga koy def. Kon tey day juyoog li nga xamante ne xëy na ñu ngi koy dégg suñu jamono ji ni jigéen dara war ko si biir këram. Loolu mënta nekk. Ala kulli xaal, loolu mënta nekk. Jigéen bu demee ba maanaam dara waratu ko si biir këram, du togg, du liggéey, du fóotal borom këram, du toggal borom këram, defal dara borom këram, mun naa ni ko yow jigéen gi lan ngay def si kër gi? Parce que loolu dafa bokk si li nga xamante ni warul jigéen la si biir néegu sëyam, mu nekk koo xamante ni tey jii moom moo war a taxawee loolu. Léegi moom bu ko taxawul, ani kan moo koy taxawee? Kan moo koy taxawee? Parce que yow li nekk sax yow, maanaam respect si yow dëggantaan moom mooy yow xattaa sa yére borom kër wala sax nangu ku la ko fóotal. Yow yaa ko war a fóotal sa bopp. Lépp loo xamante ne moom mooy dem si biiram, muy lekkam, naanam, yow yaa ko war a defar. Léegi yow tey boo demee ba nga gis ñoo xamante ne tey nee nañ la loolu warul jigéen tey, ah, ala kulli xaal mun naa ni day juyoog li nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey mi ngi koy jox Fatima. Kon mun naa ni tontu boobu Yonent bi tontul nañu ko, ndax dugalul Fatima benn yoon ni ko boo demee croiser le bras, toogal sa toogaay, ndax kër ga dara warul la fa, Aliou nay liggéey wala na uti keneen ku ñëw liggéey. Déedéet. Kon daal loolu mun naa ni juyoo la boo xamante ni xëy na juyoo naag njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ngi noonu.
Macha Allah. Waaw, loolu kay xanaa li tax ñuy gën a laaj bi da nga koy gën a nga gën na ko préciser lan moo tax nag, maanaam comme li nga indi nii mu leer nañ. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomi boppam, nga xam ne amoon na ñaari possibilité, mooy jëloon ci jaam yi jox ko mu di ko liggéeyal, ndax amoon na ko comme ni nga ko waxee, waaye néew waxu ko loolu, waaye terewu ko liggéey. Ñu gis na léegi tey comme ni ñu ko déggee suñu jamono ji, am ñuy taxaw di wax ne jigéen warta liggéey, dem ba jigéen sax togg ak yàq waru ko, maanaam bokkul ci contrat bi sax bu ñu koy wax. Te ñun ñu dégg ñu di ko wax mooy nit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ leen xam ci diine, parce que ki ma ko njëkk a dégg jigéen la, waaye dañ ko xam nag ci islam lañ ko, ci sunna lañ ko xam sax, mën nañ ko wax. Xam ko tamit ci mouvement islamique yi, wax dëgg Yàlla mu ci yëngu. Moom lañ njëkk gis mu def déclaration bi. Ginnaaw bi tamit ñu gisaat tamit beneen oustaz wala boog soi-disant ko ni waaye borom xam-xam boobu ne wax loolu. Kon ñoom seen wax jooju fan lañ ko jëlee ak lan moo tax, lan moo nga jàpp na moo nekk ci ginnaaw wax jooju?
En tout cas daal li mun a wax moom tam jàng ko mu wér jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mooy ni jigéen moom mooy ki nga xamante ni moom moo yor kër. Buñ demee ba Alquran karim di jël kër yi di ko askanale jigéen, ndax boo aay yu bari Alquran karim day ñëw naan di jël kër yi maanaam di ko askanalee jigéen, te or que ni góor lañ gën a xam si ni moom mooy jënd ji terrain am, tabax këram, def léppam, jël jigéen dugal fa.
Wante dañ naan Alxuraan lu ëpp lu ñëw, yaakaar naa mat na ñetti yoon wala mu ëpp ko, day jël kër yi di ko askanale ñi nga xamante ne ñoom ñooy soxna yi. Kon jigéen ñi ñoom ñoo yor kër yi. Léegi nag yor kër du question wax kese. Boo ku yor kër di nga am loo ko yore, muy la fay am sa biir kër ga, muy liggéeyu kër gi, muy liggéeyu kër gi. Bu doon waru ko, bu doon liggéeyu kër warul jigéen, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon Fatima la koy njëkk a tere, ndax moom la gën a bëgg si li nga xamante ne moom mooy doomam. Te ñëwoon na tamit, moom mooy doomam ji nga xamante ne moom moo njëkk a ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax ni na ko utal ku ko mën a jàppale si liggéeyu kër gi. Kon moom da doon liggéey liggéeyu kër. Waaw, foofu day feeñal ne da doon liggéey liggéeyu kër. Kon xadis boobu rek dèjà tontu na ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax wax ju mel nii. Waaw, tontu na li nga xamante ne moom mooy wax ju mel nii. En tout cas liñ jot a jàng, jànguñu benn yoon ni jigéen dara waru ko si biir këram, déedéet, jànguñu lool.
Kon xam naa bu fekkee ma loo ci dolli ñoom yëkkati foofu jotaay, incha Allah.
Waaw, xanaa di jéggalu rek li si leer li nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala la, li si lëndëm ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax, di wax ne du boroom xam-xam bu toog, wante benn ndongo daara la rek buy nafar tuuti tuuti di si yoon wi, waaye du boroom xam-xam bu toog di fi wax, incha Allah taala. Salaamaaleykum wa rahmatullah.